الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون، لا أعبد ما تعبدون، ولا أنتم عابدون ما أعبد، ولا أنا عابد ما عبدتم، ولا أنتم عابدون ما أعبد، لكم دينكم ولي دين. قل يا أيها الكافرون، لا أعبد ما تعبدون، ولا أنتم عابدون ما أعبد، ولا أنا عابد ما عبدتم، ولا أنتم عابدون ما أعبد، لكم دينكم ولي دين.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ إنما يتذكر أولو الألباب.
Mbokk yi, tey ci aaya yooyu la ñuy waxtaanee. Yàlla subhaanahu wa taala daf ñuy jox misaal ci Alxuraan. Mu ne: amman huwa qaanitun aanaa al-layli saajidan wa qaa'iman yaxdaru al-aaxira wa yarju rahmata rabbik. Allahu akbar. Yàlla mu ne ndax dina yem nit koo xamante ni day julli guddi ak bëccëg, guddi ak bëccëg? Su ñu nee guddi ak bëccëg, gee ci guddi la, guddi kon boobu timis ci guddi la. Moo tax mu ne, Yàlla mu ne: amman huwa qaanitun aanaa al-layli, moo ndax koo xamante ni day taxawee julli guddi ak bëccëg, moo xam farata yi, moo xam naafila, nga xam ne daf koy def. Yàlla nee na ndax kooku dina yem ak ki nga xamante ni defu ko? Wallahi, ku waxal dëgg di nga xam ne ñaar ñooñu bokkuñu. Ki nga xamante ni waxtu julli fajar bu jotee mu jóg dem julli ji, waxtu tisbaar bu jotee mu jóg dem julli ji, waxtu julli tàkkusaan bu jotee mu jóg def ko, waxtu julli timis bu jotee mu jóg def ko, waxtu julli gee bu jotee mu jóg def ko, ak koo xamante ni julliwul fajar, julliwul tisbaar, julliwul tàkkusaan, julliwul timis, julliwul gee. Léegi ñoom ñaar ñu dekki keroog yowmal xiyaam, ñu bokk leen fayandoo wala ñu bokk leen dugalandoo àjjana. Lii ndax xel dina ko jàpp? Ndax xel bu wér dina ko jàpp? Wallahi lazim, ku jàpp loolu yaa ngi ci cànkute.
Ku jàpp ne Yàlla dina yemale ñi nga xamante ni ñoom ñoo topp ay ndigalam, bàyyi ay tereem, ñu dem ba yowmal xiyaam, ak ñi nga xamante ni dañoo lànkoon topp ndigalu Yàlla yi, bàyyi wuñu tere tere Yàlla yi, Yàlla mu yemale leen ñoom ñépp, mu dugal leen àjjana. Loolu Yàlla du ko def. Yow sax ci sa jëm bopp yow doo ko def fii ci kaw suuf. Fii ci kaw suuf da ngay gis koo xamante day am ñaari soxna. Soxna si moo gën a dégg ndigalam, bu ko soxlaa fu mu ko mënti yónni wala lu mu ko mënti sant, kooku day taxaw ci ndigal yi, bàyyi tere yi. Ak keneen ka nga xamante ni déggalu ko, toppul ndigalu boroom këram, léeg-léeg da koy mooy sax di def lu ko neex. Ñaar ñooñ doo leen boole, ñaar ñooñ doo leen yamale. Kon misaal yi leer na fii ci kaw suuf. Ka nga xamante ni bu lu mu am ci lu bon dala koy xëpp di la ko sànni, ak ki nga xamante ni lépp lu baax yéene na la ko di la ko defal, ñaar ñooñ doo leen yemale. Yàlla misaal yooyu la ñuy jox. Ki nga xamante ni waxtu julli bu jotee mu bàyyi lépp lu mu doon def, même lu ko doon may alal, même li mu doon def lu mu neex ci bakkan bakkan bakkan, mu bàyyi ko lagg dem julli ji. Léegi nga bëgg a yemale koo xamante ni sàmba booy la, mandaari la, julliwul, mi ngi ci ay ndigalu nit wala ci ay bànneexu bakkanam. Moo tax sénégalais dañuy nax seen bopp rek. Képp koo xamante ni da nga fee bëgg a taxaw di wax naan ay yërmande Yàlla yaatu na, te fekk nekkoo ci liy may yërmande Yàlla, da ngay nax sa bopp. Yàlla lan la wax? Wa rahmati wasiat kulla shay, sama yërmande dafa daj lépp. Waaye lan la wax? Fa sa aktubuha lilladina yattaquun wa yu'tuuna zaka. Mu ne sama yërmande li muy yaatu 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 yaatu, maa ngi ko dencal ñama ragal. Ñan ñooy ñi ragal Yàlla? Mooy ñi nekk ci ndigalu Yàlla yi ak ñi bàyyi tere Yàlla yi, ñoom ñooy ñi ragal Yàlla. Ragal Yàlla, benn définition bii mooy définition bi gën a mat. Ragal Yàlla mooy tënku ci ndigalu Yàlla yi, bàyyi ay tereem. Kooku moom moo yelloo yërmande ak Yàlla. Waaye koo xamante ni Yàlla li mu tere yaa ngi ci, li mu digle nekkoo ci, yow soo yaakaaree yërmande Yàlla da ngay nax sa bopp. Lii lañ se waxul sénégalais yi, dëgg gi lañu waxul sénégalais yi. Te keroog ndeysaan maa ngi leen doon wax benn wax bu am solo, ne leen xool leen àjjuma gii di ñëw, mooy àjjuma tey jii nii. Imaamu ahlu sunna yëpp, jumaa ahlu sunna yëpp, jàkk ahlu sunna yëpp, daje ahlu sunna yëpp, dinañ ci fàttale nit ñi seen warteef, naka lañu war a préparer koor. Waaye malheureusement ak yeneen jàkka yi nga xamante ni mooy jàkka sufiyanke yi, nitu tarixa yi ak seen jumaa yi, lu néew nga fay dégg ñu fay wax àtte lislaam ci koor, naka la jullit war a préparer koor. Xanaa normalement ci jamono jii nii xalif général yi ku nekk waroon ngaa def communiqué wala nga def point de presse di wax nit ñi li nga xamante ne moom mooy wàccaayu koor, naka la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon waajalee, naka la ko saxaaba yi doon waajalee, ak ngëneel yi nga xamante moom moo nekk ci koor. Waaye déggoo ci benn xalif général. Te pourtant ñoom le fait que ñu fal leen xalif général, dañoo jàpp ne ay kilifa diine lañ. Kilifa diine goo xamante ni koor mi ngi ñëw, say taalibe xamuñu àttey koor, am na ñoo xam ne sax yëguñu ne koor gi mi ngi ñëw. Yow defoo discours pour xamal say taalibe ne leen ah gan gu màgg a ngi ñëw. Te xoolal, su fekkee ne màggal mi ngi ñëw wala gàmmu mi ngi ñëw, Nga gis leen ñoom ñi ngi dajaloo ak préfet yi ak gouverneur, pour naka la ñuy fexee pour sécuriser wala seen màggal yi wala seen gàmmu yi. Des fois sax dañ dégg naa dañ ciy def ay séminaire, dañ ciy def sax ay séminaire, naka la ñu war a waajalee màggal gi, naka la ñu war a waajalee gàmmu gi, ndox du manqué, pour courant du manqué, faju dafay am, tëli bi naka noonu tamit sécurité day am, nangam nangam day am, lépp dañ koy waajal, préparer ko. Waaye nag xoolal gan gu màgg nga xamante ni ci la ñu wàccee alquran, shahru ramadan alladi unzila fihi alquran. Yàlla mu ne weeru koor ci laa wàcce alquran, hudan linnaas, mu nekk njub pour nit ñi. Gisoo, déggoo benn xalif général wala benn communauté comité ci comité yooyu noonu bu def waajtaayu koor gi, naka lañ ko war a waajalee ci imaan, ci ragal Yàlla, ci tënku ci ndigal yi, bàyyi tere yi. Waaye xoolal Baay Faal yi moom, leer na ma ne ñoom ña ngay programme ñoom ndogu yi nga xamante ni ñoom la ñu war a jox nit ñi, seen mbokk yi. Wallahi lazim, ma waxaat ko waxati ko, ñooñu du ñu am dara ci ndogu gi ñuy joxe. Wallahi lazim, coono dong lañ ciy am, waaye duñ ci am tiyaaba. Ndax Yàlla dafa wax ne innama yataqabbalu llahu min al muttaqin. Yàlla nee na man ña may nangul mooy ñi nga xamante ne ñoom ñoo ma ragal. Te ragal Yàlla mooy jëfe ndigal, bàyyi tere. Te Baay Faal la ko Yàlla sant ci weeru koor mooy woor, waaye sant ko pour muy joxe ndogu déedéet. Joxe ndogu deuxième la, première position bi mooy woor ba pare. Léegi ginnaaw bi nga wooree, am nga loo mën a dogalee keneen, nga togg ndogu wala nga dogal ko. Koor gi moom moo nekk farata, waaye joxe ndogu gi du farata. Gis nga ko, malheureusement kilifa diine yi ñiy wooyee kilifa diine duñ ko wax nit ñi, sañuñu ko. Dafa mel ni dañoo ragal Baay Faal yi pour wax leen dëgg. Ñoom daal dëgg buñ ko déggee rek ci ahlu sunna lañ ko déggee. Baay Faal yi, ahlu sunna yi rek ñoom ñooy taxaw nan leen dee leen woor, dee leen julli, dee leen nangam. Waaye nitu tarixa sañuta digal Baay Faal julli, sañuta digal Baay Faal woor. Xaw ma dañ leen ragal, xaw ma naaféq la, xaw ma affaire complicité la. Mi ngoog. Kon nañu waajal koor gi. Képp koo xamante ni da nga amoon bor, nga nekk jigéen wala nga nekk góor, laggal gaaw nga fay ko. Ndeysaan, am na benn jigéen démb daf ma doon laaj laaj bu am solo. Mu ne ma moom de dafa am ay boru koor, waaye nag day xaw a miir. Ma ne ko nag, ah, bu dee da ngaa feebar, waaye miir moom vraiment du feebar, miir moom du feebar, góorgóorlu rek nga woor ko. Ndeysaan, ba nee na da koy woor. Kon nii la jullit, soo amee sa boru koor da nga koy lijjanti, teel koo fay. Waaw, waaye wuuteeg ñi nga xamante ni ñoom léeg-léeg dañuy wax naan ñoom du ñu séq ak Yàlla bor. Xoola waxi caaxaan yooyu, du ñu séq ak Yàlla bor. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bor bi nga xamante ni moom nga am sa diggante ak sa borom moom moo gën a yey pour nga fay ko. Bismillah. Cheikh Fallou.
Waaw.
Dëgg, alhamdulilah. Kon mbokk yi, ñu ngi leen ziar, di leen ñaanal jàmm ci àjjuma gi, di leen wax na ngeen préparer koor gi. Xam naa siise siise yi moom ak sama kal yi moom, ñooñu moom boo moytul du ñu woor. Mais woor dafa neex, woor dafa neex. Lan nga ciy ragal? Am na ñoo xamante ni instant bii nii tàmbalee nañu feebar. Comme benn waay nee na moom bu gisee gars yi di jaay tàndarma rek day tàmbalee tiit. Ma ne xam naa ne kooku sufiyanke la de. Gis kuy jaay tàndarma rek nga tàmbalee tiit. Koor dafa neex wallahi, mais malheureusement sénégalais yi xamuñu ko, xamuñu ko. Ñoom pour ñoom àdduna bu tukki la. Xaaral ma jël ñaari mbokk yi parce que julli mi ngi waaj a jot fii. Waaw.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Bismillah, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Naam.
Kontaan ci yow bu baax.
Ah, ñoo la gën a kontaan, ñoo la gën a kontaan ci yow. Jërëjëf.
Wallahi, ci yow rek laay topp. Yàlla xam na ko, Yàlla, yow rek laay topp.
Jërëjëf, jërëjëf, jazakumullah xayran. Yàlla Yàlla fay la yiw.
Li ngay def day dooleel, day dooleel, day dooleel islam.
Dëgg la, dëgg la, jërëjëf, jërëjëf.
Wallahi, lii rek lañ am ci kaw àdduna, ginnaaw liggéey, jaamu Yàlla.
Dëgg la.
Wala jaamu Yàlla, wala jaamu Yàlla liggéey.
Jaamu Yàlla liggéey, waaw, macha Allah, wax nga dëgg, jaamu Yàlla liggéey.
Wallahi, wallahi, amuñu leneen lu dul lii.
Dëgg la, dëgg la.
Te yaakaar naa ne su fekkee rek doxal nañ ko nii, wallahi la azim, duñu am benn coono ci kaw àdduna.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Parce que da ngay nekk ak ay doomu aadama, ngay dégg nit ñi ñoo ngi dem, gënoo leen, ëppoo leen dara.
Dëgg la.
Waaw, chaque jour yaa ngi gis ay doomu aadama ñuy dem, suñu borom di la jox ay misaal si lii. Mais yow nga, waaw, yow nga dëgër bopp rek.
Dëgg la.
Waaw.
Vraiment.
Ñu nekk li nga xamante tamit dafa am loo xamante ni dafa doy waar, dafa doy waar.
Dëgg.
Kenn ñemewul wax, kenn ñemewul wax. Waaw, su fekkee nit nag soo demee ba nga xamante ni Yàlla bi la sàkk ak yonent bi suñu borom ne kii mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ah, yaakaar naa ni ñaari ñii, yaakaar naa ni boo leen jàppee nga fonk leen de, yaa gisuma lenn lu lay jaaxal ci kaw àdduna bi.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Parce que suñu borom wax na ko, suñu borom nee na topp leen ma, jaamu leen ma, ngeen topp yonent bi, ngeen jaamu seen waajur.
Dëgg la.
Amul leneen fi nga xamante ni teg na fa leneen. Amul leneen loo xamante ni teg na ci kaw loolu. Yaakaar naa ni ñetti ponk yi la wax: suñu borom, yonent bi, ay ñaari waajur.
Waaw. Wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illaa iyyaahu wa bil waalidayni ihsaana.
Wallahi, wallahi, macha Allah, wallahi. Kon yaakaar naa ni yow maanaam li nga bëgg di wax nit ñi, di expliquer nit ñi, nañ gën a xam lii moo jiitu li lépp loo gis ci àdduna, lii moo jiitu. Waaw, nga jàpp ci lii, nga fonk ko, waaw, rek moo am solo. Am na sànq tamit maa ngi doon déglu bu baax a baax. Yaa ngi doon wax ci affaire ci wàccaay koor gi. Wallahi, li nga ci wax lépp dëgg la. Wallahi, li nga ci wax lépp dëgg la. Wallahi, dégg naa nga wax lépp nga waxee noonu. Maanaam su nekkee ak par rapport li nga xamante ni beneen programme la, da ngay gis ñu koy waaj, di koy waaj ay ñaari weer. Waaw, léegi koor gaa ngi ñëw. Réseau.